Ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñuluk président Macky Sall ba taxoon keroog mu doon wax naqar wu mu amee ci anarchie gi am ci ni ñuy recruter ci fonction publique bi, L'Observateur xëy na di ñu ko leeralal. Ubbil yéenekaay bi. Ñaar bokk na ci li ko waral ci gis-gisu journal bi. Benn bi moo di agent yu bari ci fonction publique bi, ndax ci 2011 ñi ngi tolloon ci 91 401 agents, ci 2021 gi ñuy yokk ba yegg ci 160 367 agents. Ñaareel bi di li réew mi di ñàkk ci xaalis bi ñu leen di fay, ne jóge na ci 428 milliards ga mu ne woon 2011, dem ba ci 904 milliards ci 2021 gi. L'Observateur mi ngi ñu xamal it li waral ba agent yi ci fonction publique bi seenub lim di gën di yokk saa yu ñu yeewoo. Waaye Yewwi ñoo ngi ci kaw moom Macky Sall. Le Mandat, Source A, L'Info, Vox Populi ak journal Bës Bi, ñoom ñëpp xëy nañu yeggee li waa coalition Yewwi Askan Wi dank fanaanal ngir Macky Sall. Le Mandat nañu Khalifa Sall ak i gaayam démb ba ñuy jono ak taskatu xabaar yi, fa la ñu waxee yaari mbir yu ñu war a régler. Benn bi moo di plainte gu ñu plainte waa ji di Jibril Ngom. Déthié Fall wax ca ndaje ma ne def nañu plainte contre waa ji di Jibril Ngom ba déposé ko ca tribunal bu Matam, ndax Jibril Ngom li mu def crime contre démocratie la. Ousmane Sonko dolli ci ne danañu yóbbu ci Assemblée nationale ab pétition bu ñuy sàkko ñu yóbbu Macky Sall ca kanam haute cour de justice, ndax haute trahison la def, dafa wor cër bi ko askan wi jox. Source waxee ñu jox xibaar bi moom ba ne plainte gu ñu def jëmee ci Jibril Ngom ak i pétition ngir wàccee Macky Sall, ñaari guerre yi la waa Yewwi yu bëgg a guerre laata ñu yegg ci élection locale yi. La Sénégal nañu ñoom ñu ci opposition bi nee nañu danañu yóbbu ci Assemblée nationale ab proposition de loi ngir ñu criminaliser ak ngóor jigéen ak yi mu xeetoo ci réew mi. Njiit réew mi ak loxo bi mu tàllal opposition bi ngir dialogue, Le Mandat nee nañu waaye Yewwi Askan Wi nee nañu demuñu ca. Macky Sall ak dialogue boobee mu woote na leen ci keccet ba ñu set wecc. Rassemblement gi gaay yi woote tey ji ci ngoon ngir di ñaawlu dox yu nu yoon ci réew mi, La Tribune moom la xëy yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Àjjuma ju nar a xatte jax la ci journal bi gis, ndax nee nañu bari nañu joxante daje ci rassemblement googe, mu di syndicat ba ci coalition, parti politique ak i mouvement. Justice ak njiital Union des magistrats du Sénégal ci enquête yéenekaay. Moom magistrat Chimère Diouf, yéenekaay bi nee nañu da doon conférence de presse démb ca ndaje ma, wax na jëme ci processus électoral bi, wax ci affectation yi ñu affecté yenn magistrat yi bu yàggul te am ñenn ñu ko gisee sanction. Wax na ci indépendance de la justice bi, ba waxit ci Conseil supérieur de la magistrature. Ci Conseil supérieur de la magistrature, ci moomi le mbir mu di Conseil supérieur de la magistrature, Source A nee nañu njiital UMS gu bees gi nee na ànd na ci nekk gi ci njiit réew mi nekk. Moom magistrat Ousmane Chimère Diouf, président Union des magistrats du Sénégal, moo nekk ba tey ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Journal bi dañuy wax ne magistrat yi réew mi engagé woon nañu ci def seen kéemtalaay kattan ba élection locale yi ñu jëm am ci transparence ak sincérité. Baara Ndiaye lu metti dal na ko. Lise ko nañu Baara Ndiaye benn doomu Sénégal la buy dund ci Espagne, tëj nañu ko 37 ati kaso, alamaan ko genn wàll milliard gu teg 578 millions. Jabaram ju ñu naan Maguette Ndiaye moom la jamoon 80 jam jami paaka ak ñett ba noppi tër ko ne ko deqat rendi ci kanamu seen ñaari doom yu jigéen, kenn ki amoon 2 at, ka ca des amoon 4 at. Ci daan yi ko justice bu Espagne gàll, Les Échos nee nañu bokk na ci tere gi ñu ko tere muy gisee ak ay doomam ba muy déggante ak ñoom fii ak 35 at. 2000 di 10 000 francs, Libération nee nañu moo taxoon waa ji di Bàcci Géey Sakumba rayoon xaritam bii di Ibrahima Si ca Kër Massar, fa la jéye ja amee woon. Anam gu ñaaw wi mu ko faate woon ak jaasi libe xëy na di ñu ko benn bennal.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.